Sama gars yi, ziar naa leen, ziaraat bu baax a baax. Ah, Seydou Da Boy Def suñu seen YouTube. Tey ñu ngi indiloon sujet albumu Hakill. J'espère que ni tout va bien, mais xoolal, bala ñoo continuer si mbir mi, da ngeen di dem abonné, cliquer si cloche de notification bi, ngeen bës tout ndax yeneen vidéo yi war a ñëwaat. Let's go, ñu xool intro bi ñëwaat. Tey si Hakill lañ doon wax. Xam ngeen ni Hakill mi ngi doon waaj a génn benn album, te album bi mujj ko génne ndax affaire feebar bi. Xam naa ne feebar bu jàllee moom dina ko génn si vite fait moom, parce que nii non, balaa feebar bay jàll sama danga génne. Xam naa ni affaire feebar bi la rek, coronavirus bi moo ñu lakkal la jël ñu. Sama gars yi, xam ngeen ni waa, xam naa koor gi nag moom dina mujjee génn nag moom bu jàllee. Ñoom Canabasse, ñoom One Lyrical, gars yi yëpp seen projet yi mujj nañ ko annulé ndax feebar bi sonal ñu, la jël ñu. Canabasse tamit moom mi ngi waaj benn projet Force Buzz 4 et Dip Doundou Guiss, mais nag xam naa ni Hakill moom affaire bi doon ko jàpp, mais du dara nag. Mais xam naa bu lii jàllee dina ko génne si nice, ndax Hakill suñu rappeur waa ju man rap la tamit. Temps yi mi ngi génne ay affaire yi nii, ay affaire trap yi, waaw, di dugal ay yi ndax bégal gars yi, waaw, ndax gars yi mën a gën a ñëw pour mën a seetaan si affaire yi album bu génnee tamit. Waaw, loolu lépp bàyyi si passé temps bi, gën a ma Yàlla gars yi confiance, ndax affaire bi waaj a ñëw nii. Feebar moom mën na ñëw gaaw may ndax sama gars yi ñu mën a continuer seen projet, affaire yi mën a jàll, ndax ñu mën a continuer suñu mbir gën a xuus. Sama gars yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax. Na ni abonné guñu tamit, nañ gaaw abonné ji suñu seen YouTube Seydou Da Boy Def. Ma gars yi, kon xam naa ba beneen yoon rek. Yàlla nañu Yàlla may jàmm, corona bi gaaw jóge fii, ñu Yàlla may ñu kooru jàmm, ñu génn ko jàmm, nice cool. Sama gars yi mën a continuer seen projet ñu waroon def, feebar bi gaaw jeex moom it aussi, ndax temps yi sonn nañ ci couvre-feu bi. Let's go sama gars yi, ba beneen yoon si yeneen sujet yi ñu war. Sama gars yi tamit mën ngeen a bàyyi tamit xolal seen commentaire si affaire bi, dégg naa, pour si yan rappeurs yi ñu war a waxaat ak yooyu noonu. Waaw, da ngeen di dem abonné, cliquer si cloche de notification bi, ngeen bës tout ndax yeneen vidéo yi war a ñëwaat. Let's go, ñu xool.